Mu ko ñu tëddi seen kër yi, nañ ñëw liggéey. Loolu la rek quoi.
D'accord.
Waaw.
D'accord, jërëjëf Jimbori. Khadija Rasoul ñaan, maa ngi lay siyaar baax, sama jigéen, bég nañ ci yow baax ak topp ngay topp bi lay émission, kontaan nañu, jërëjëf, merci. Jimbori, waxaat ci Ami Collé Dieng. Ami Collé Dieng nag, c'est l'une des plus grandes voix de la musique sénégalaise, très très talentueuse, pétrie de talent, xam nga ko, mën woy lool. Fan yi nag sunu jigéen bi dañuy gis muy génn di def, di déraper, di publier ay vidéos yoo xam ne c'est très choquante. Donc di wax naan samay mbokk ñoo ma liggéey. Dañ doon wax naan moom Ami Collé dafa am problème mu bopp ba yóbbu nañ ko mu tukki. Est-ce que jotul nag njaboot gi ak mbokk yi, Ami Collé nit la ko siiw, ko am tur, ñu bu dul dara ñu suturaal ko, am ku ko jege buy def genre vidéo yooyu ñu ko koy jéem a arrêté? Parce que fii Jimbori, artiste wala nit ku siiw feebar na fi ba génn te kenn xamul li woon sax feebar na. Donc buy génn di def yenn vidéo yi, da ngay gis ni kii am na problème mu bopp, comme ni ko sénégalais yi waxee. Wax jooju mu wax ni samay mbokk ñoo ma liggéey ci artiste, loolu lu doy waar a de, ba njàngan da ciy def?
Waa, xam nga Ami Collé bu nee samay mbokk ñoo ma liggéey, ah.
Waaw.
Est-ce que amoon nay mbokk?
Ah, ku sa mbokk di liggéey dañoon duñ say mbokk.
Ah waaw, waxi ku kannasu lay wax de.
Mais Jimbori, mbokk nag waroo liggéey sa mbokk nag.
Non, dama ni.
Sa mbokk.
Boo nee samay mbokk ñoo ma liggéey.
Waaw.
Kon est-ce que am ngay mbokk?
Est-ce que moom jàppul ni woon ñooñu ay mbokkam lañ?
Déedéet. Xam nga tey ma wax la benn affaire.
Waxal.
Xam nga tey Ami Collé, li muy def nii, balaa mu koy def kala génn woon di ko def Macky Sall.
Ami Collé Dieng.
Defoon na ko fi Macky Sall ba mu tëj ko di.
Ah bon?
Waaw, naan kii xol bi baaxul, moo ko njëkk a wax ci audio. Ñu tëj ko ci.
Ok.
Am na wala amul? Léegi dama lay wax benn affaire. Xam nga moom bu nekkee dof tamit buy say day tegale bagaasam ba mu jekk. Ah, est-ce que dégg nga ma?
Ba mu jekk.
Bu dee dof la, xam nga dof buy say day yàq ay bagaasam.
Waaw.
Mais dof boo xam ne day tegale bagaas yi ba mu baax doog a say, est-ce que kooku dof la?
Maanaam?
Doful daal, day dof doflu.
Ah, ëpp naa
Comme non, xaan moo la doful de. Xëy na li muy def nii ñun dañ koy teg si wàllum aar, du dëgg. Léegi xoola, boo mënee xam ne dañ laa liggéey rek, liggéey jàpp la.
Ah, boo demee ba xam ne liggéey nañ la rek.
Dara.
Mais Jimbori, Ami Collé mi nga xam ak bi wax nii.
Déglu ma li ma lay wax, bu ma wax waxu Ami Collé.
Man dama la dégg naa le.
Léegi déglu ma.
Mais damaa bëgg maanaam Ami Collé mi ngay xam muy wëy ak bi vidéo. vidéo yi
Waaw, da ngay dégg, boo jeexalee nag. Boo jeexalee nag.
Ndaanaan du jeexal.
Ah non, xaaral rek.
Ñëwal.
Non, man ndaanaan, man xàmmee ma ndaanaan.
Ñëwal.
Du dëgg. Ma wax la dara, ma wax la benn affaire. Ma wax la benn affaire. Do ku xàmmee ni dañ maa liggéey, liggéey jàpp la laa wax.
Waaw, ndax bu la liggéey jàppee doo xam ni.
Doo nit a la koy wax.
Waaw.
Te doo ko gëm. Fegam mi ngi naan dañ maa liggéey, dara jotu ko. Déggoo ma.
Lu tax artiste bu am problème rek ne dañ maa liggéey? Bëri na fi de.
Déedéet.
Même boo fayee sax ne dañ maa liggéey.
Waaw, ni dañ maa liggéey. Non, loolu solution la rek. Pour jafandukaay la. Dama ne studio yi nekkuñu fi.
Bien sûr.
Way yi tamit nekkuñu fi.
Boîte yaa ngi fi.
Ku ko teeway.
Ñoom Matar Diop suba teel a ngi fi.
Waaw, léegi dama ni ñi daan dugg ñoo mënatul a dugg ngir yow wala.
Mais tamit Jimbori, liggéey am na de.
Ah.
Mais tamit mi showbiz bi am na mystique de.
Liggéey am na, mais moom ban concurrent la am bu koy liggéey?
Ah.
Nee ma bii la.
Ñi fi ne du ma lim kay tooñ.
Non, da nga may déglu, xaar ma wala xaaral. Ñu fi nekk nii du mook ñoom.
Ci lan? Ci dàqawaay.
Si nag non, xaar ma wala ma wax la dara. Ami Collé jàmbaar la, mais gëj naa yëngal. Tey booy liggéey, xanaa di nga liggéey ko xam ni dañ leen di concurrencer yéen ñaar, ngeen xëccoo terrain bi.
Ah bon? Da nga jàpp ne xale yi fi nekk nii ñoo ko mën?
Waaye déedéet, mënuñu ko, mais gars yi fecc ñoo feccatul Ami Collé. Ku ñuy fecc?
Booy na fi woy yu neex de moo ne.
Ah non, ja xoola, way way li wëy li la way, xam nga way. Way moo nekk ci moom ba jeex tàkk.
Mën a way la def.
Mais nan lay defaat ba public am ñëw? Defe naa moo ko të. Public xanaa am loo saa bu demee bul jàpp ni dem na de, am na nooy liggéeyaatee dañuy ñëw.
Public bu demee am na loo liggéeyaatee dañu ñëw.
Ñu ñëw.
Kon lan moo tax artistes yi fay mënuñ amaat ñëwaat?
Non, mënuñoo, parce que tey bu fekkee ñi dend ak yow, da ngaa ànd ak ñoom àndin bu jekkul, ñu bàyyi la fa, nooy delloosee public bi? Nga am sa ménageur.
Waaw.
Wax ko loo ko war ta wax. Am sa xarit xuloog moom. Batteur ñëw tëggal la, Ngeen xuloo war wàllum kase guitariste wala nangam nangam, ñooñu noonu di delloo ci public bi. Soo leen mënatu la am kañ fooy jëlee public lu dul wër ku way nga ne ko ma ñam ci waay.
Ñamal ma ci waay.
Waaw.
Ma mos ci waay.
Waaw.
Yaa baax la dëgg.
Yaa ma gën a faadoo la, yaa réew.
Ma ñam ci waay moo lan soirée bu am nga dem.
Ah waaw di. Yaa ngi may reeloo quoi.
Di ma war ki Sëñ Tuubaa Mbàkke da ngaa neex yow.
Yaa ma gën a neex.
Ma ñam ci waay ah.
Waaw.
Ma mais Jimbori bàyyi.
Am loo aar aar aar. Léeg-léeg di nga gis artiste dafa ne dafa dof, mu jot xaalis léegi séddale ko ñëpp ak ñi ko doon tëggal dem ñibbi.
Waaw.
Kooku du perte aar ba mukk.
Loolu genre Wally Seck yi la.
Non wa Waly kay.
Ak Pape Diouf.
Doo mës a dégg ku bàyyi.
Ñoo mën a joxe.
Gisuloo ku bàyyi ci Waly. Ku bàyyi ci Waly da ngay bëgg a dellu si, te ku bàyyi feneen ñëw si Waly doo bëgg a dellu.
Pape Diouf noonu la mel.
Waaw, mais dama ne aar daal dafa am ay normes yooy respecté tegu.
Mooy lan nga am hygiène de vie ba pare.
Non, xam nga tey Ami Collé jàmbaar la, mais ma ne man laa wax de, bu ma nekkoon ménageur am.
Waaw.
Wala ma bokk ci encadrement am nii.
Waaw.
Yaa ngi dégg, am ñaar ñett ñeent yu mel ne man, Ami Collé mën na dellu si ba raw ni mu meloon.
Jimbori lan yow.
Moo gën wax ju bari ji.
Ah, am nga technique gu delloo ko waat yow.
Non, delloo si public am.
Ah bon?
Bu ma woo de.
Woo ko ci 77.
Non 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 non. Bu ma woo de. Na woo ñam daan woo. Damay wax nii la, dama koy conseillé nga man. Yaa ngi
Nii nga defoon Fallou Fall.
Waaw.
Man la magam la nga naan déet bu ma woo.
Ah, lu may woo.
Waaw, la moo tax ngay bañ nit ñi woo la.
Nga ni.
Conseil yu baax yi nag am na ci solo.
Non ma mais man lal bu ma demee foofu lan laay wut.
Mais nga conseil ko li nga koy conseil nii rek mu changé mu amaat public
Nga ni Non non, ma ni nii bu góorgóorloo day jotaat public am. Noonu muy def di vidéo di fecc ak sonn ceeg naan day kii di bëgg TikTok bi am ay abonné ak yooyu. Bu buy xoola mu loolu da ko waroon a teg ci suuf, moom nit moo ko waroon filmer, mais moom warul filmer boppam.
Moom Ami Collé.
Waaw, dafa am fu mu toll ci réew mi.
Ndaanaan la.
Parce que benn bis bi ma déggee mu liggéey ak benn label, naan label bi xaw ma dañoo ñëw war ma jox sama xaalis nangam nangam. Xam nga tey munoo yàgg ci détail te mën a way.
Waaw, daa mën a way de. Kenn dàq ko way ci réew mi.
Waa Dafa mën a way mais dafa yàgg ci détail.
Comment ça dafa yàgg ci détail?
Yaa ngi Parce que Ami Collé ci boppam moo dégg daaj.
Daa mën a way de.
Wa léegi ku dégg daaj nag yow doo dem daaji, mais nekk fii lu waay daaj nga daaj naan dañ maa liggéey. Segam yaa ngi xoola dof boo gis mu naan dof laa, yaa ngi dégg, ak dañ maa liggéey, ah di xam liggéey ku ñu liggéey du ko yëg. Liggéey bu la jàppee dëgg da ngay foog ni liggéey du la jàpp.
Waaw.
Mais dañ maa liggéey, loolu wax bu ñaaw la. Bu ma ko doon digal man dama koy digal mu góorgóorlu takk ndiggam, xam ni ñiy way dàqu ñu koo way, mu gëm boppam, fonk répétition yi, dem dugg ci ay loxo. Tey Ami Collé bu demoon suba teel sax day liggéey.
Maa la wax lii Matar Diop rek.
Suba teel ba pare Ami Collé am na waykat yu bari yu ko soxla parce que baat bi neex na, mën naa aw. Waxa rek. Yow tamit woyam boobu bu mu ko fàtte, Biram Jeng Saala way leen ah. Boobu dafa neex.
Torop.
Waxal boobu ba léegi day daw.
Day daw, waaw, dafa mën a way de.
Waaw, Ami nee ko des na luy dawloo way, luy dawloo yaram, mu wàcc ko fi dem di def luy dawloo nopp.
Léegi nag rôle famille moom, parce que war nañ ko taxaw Jimbori yi. Gis nga commentaire yi sax dañ naan nii kii ana ay mbokkam.
Ban taxaw ban taxaw Waa léegi.
Ah War nañ ko jàppale nag parce que Jimbori nit mbokkam lay am.
Xoola.
Boo nekkee ci ay problème da ngay dem say mbokk.
Waaw dama ni Waa léegi dama ni Biram Jeng anamu?
Mi ngi fi.
Ku ko dàqa way?
Kenn ci réew mi.
Biram daa ne ci yii te Ami Collé moo ko gën a porté way. Waxal xoola ma wax la benn affaire.
Ñëwal.
Am na loo xam ne bu la dalee bul jikkowoo yenn yi doo neex a jege. Waaw, bu noppi woon nii am na nu muy defee ay affaire am. Barke rasulaay, orchestre woykat bu ngand moo koy xëcc teg ko ci ginnaaw muy aw.
Aw ay wees na aw.
Parce que léegi waykat yépp mën a way mais awkat moo amatul. Léegi boo fa nekkee di aw di génne waale say kaset doo dem.
Aw di génn kaset.
Mën na nekk, mën na laa aw lu neex. Nday mari ku ko dàqoon a way, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw, parce que Parce que am na soowu Tarba Mbaye.
Danaan aw Youssou Ndour ba pare di génne ay son.
Alal bu mu la jaral sa ngor.
Kas waay mu yéen doo toog.
Waaw. Yàbb di ko lekkaat.
Waaw.
Waaw, loolu toj na dëkk bi.
Waaye yow doo toog. Yow xoola ma ni lu la teree reer reer la. Moom mi way lañ ko soxlaa mais soxla wuñ ko mu mel ni influenceur.
Influenceuse.
Na dem répété ji. Du dëgg. Fenk ay wayam te moom xoola lu mu laal way la, lu mu laal butéel sax bu ko laalee mën na kaa way.
Moom Ami Collé.
Waaw, gisoo ko, xoola day ñëw taxaw nii rek way la.
Ah, man a way de. Man de way yonent bi boobu mën na maa gaañ.
Xoola way bi mu way Viviane ni mu neexee.
Bi mu way yonent bi nag sallallahu alayhi salaam.
Waaw, bi mu way yonent bi kenn waay yow way bi dafa dal.
Kenn waay way woowu amul àjjuma bu ko teley tegee nii da nga naan ami da nga naan waay kii nañ ko jàppale waay mu daan.
Billaahi wallaahi. Waaw, déedéet, xoola kenn du la jàppale nag.
Ah bon?
A jàppale ko weesu na. Xam nga artiste fan la jàppaleem nekk? Bi ko nit ñi xamagul, bu la nit ñi xamee yaay jàppale sa bopp.
Waaw, wax nga dëgg de.
Nii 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 Ami Collé moo ci des, mais dara desu ci. Kenn mënul dindi liggéeyam de, moo ko mën a dindil boppam. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Bii la manqué.
Waaw waaw. Te boobu day jug taxaw de.
Joxaat ko koppar ba xam.
Te yooyu bii daanu ñoom Matar Diop suba teel ji mën dara.
Ah rek. Ah, man daal, man bu doon maay moom damay fexe nekk ci loxo mu jeex tàkk, ma régler sama cas.
D'accord. D'accord.
Mais du ma nekk ci rajo yeeg télé yi ak TikTok bi naan samay mbokk may liggéey liggéey. Dañ lay laaj kon ndax yoroon ngay mbokk, parce que sa mbokk du la liggéey.
D'accord. Jërëjëf. Aca Jimbori, ñu xaj-xajal ko ci parce que waxtu wi jeex na.
Ah dëgg Yàlla.
Jimbori, Liss Ndiago ak Diop 2 ñi nekk ci làmb ji nee na ñii xamuñ seen bopp.
Ah.
65 millions la leen Makan Mbeng Fay doomu ndem ci Yàlla bi Gaston Mbeng Fay ñu ne duñ bëre, 100 millions la ñuy laaj.
Garçon. Ah.
Waaw Jimbori, Diop 2 bërki Demba Ndiaye ak Liss Ndiago bërki Demba Ndiaye war nañoo bañ 65 millions.
Waaw, mais xam nga boo yooyu ngay xool nii ñooy VIP yi, xam nga loolu?
Boo yeewuñ VIP de.
Ñooy VIP yi. Li ma wax ma kan mooy VIP.
Ñëwal. Kan mooy VIP?
Déedéet, yow laa bëgg nga wax ma boo bu kan.
Banka sa loxo.
Acca.
Roi des arènes Modou Lo, Balla Gaye, Eumeu Sène, Tapha Tine, Ama Baldé, Boy Niang, Franc, Eumeu Sène,
Waaw. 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 Waaw.
Siteu, ak Lac de Guiers 2, Gris Bordeaux.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñii la.
Waaw.
Jeex na tàkk.
Xoola ci ñi nga lim, dafa am ñuy feesal stade, am ñu xam ne du mënuñu koo feesal.
Yàllaay maye.
Waa léegi nag ñoom Liss Ndiago ñooñu ñi nga lim ba yaakaar ni dañuy feesal stade, ñoom Liss dañ koy duy ba mu rembat.
Est-ce que si feesal stade mooy tax nga bokk ci VIP yi?
Waaw.
Ma foog ni ci ñi nga daan, ci ñi nga daan la.
La xoola waa xaaral ma wax la, Lac de Guiers bu mënee may Ada Fass chance, lu tax?
Aada dafa daan guy gi moo tax.
Déedéet, Ada Fass li muy indi ci làmb moo ko booleeg Lac de Guiers.
Ak daan bi mu daan guy gi.
Déedéet, bokkul.
Ah bon?
Xaaral ma wax la, Ada Fass nit ñi xoola il faut yow nga xam ni gars yi tëgguñu ay combat, ay événement la ñuy tëgg.
Lam.
Bu dee spectacle Diop 2 la ak Liss Ndiago.
Mais nag Jimbori, 65 millions baax na nag. Ñoom seen kase yi mujj ñëwal.
Non, xaaral xaaral Jaañ Jaañ, xaaral tuuti ma wax la. Xam nga Tyson moo indi 100 millions ci làmb.
Waaw.
Père Mbaye Guèye moo njëkk a fayeeku 1 million ci làmb.
Mbay jee mel ni.
Waaw, daa toog gis tribune bi fees, mu ñëw, gars yi woon ne ko arbitre soufflé, ne ko yow la ñuy xaar, mu ne non, da ngeen may fay. Ñu ne ko lu ñu lay fay, mu ne def ne kii dafa dof. Ñu bañ bañ mu nar a sol yéreem, ñu ne ko nangu na, nangu nañ.
Waaw, pour la rek.
Mu dem ca ka muy bëreel ne ko nee naa leen 1 million, bu yeboo nga am fulla, kooku tamit lànk. Non, Père Mbaye Guèye yow tamit, Père Mbaye Guèye Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na dee di nooflaayam.
Père Mbaye Gueye waay. Amin barki borom Tuubaa.
Est-ce que xam nga Père Mbaye Guèye bu daan wax da ngay xool ci kanam gi rek xam ni ku am fullaay wax, ku dëggu mooy wax.
Amin loolu dëgg non da nga naan ku dëggu. Waaw waaw. Loolu yomb naa xam ku dëggu.
Mbër yu mel noonu sawaay.
Waaw.
Tey jii dama lay wax benn affaire, Liss Ndiago bii ngay gis nii ak Diop 2, boo ko tëggee stade bi day fees dell, sponsor yi ñëppay ñëw. Mbër yu mag yi ngay daan tuddee VIP nekkatuñ VIP de, VIP moo leen bàyyil seen bàyyil boppam, nekkatuñ VIP, BI zéro lañ.
Mais Jimbori, mais Jimbori ku jógee ci kase 20 millions ñu la xoolal 65 millions ba réel nag Jimbori te booy neen boo jógee ci kase 20 millions 25 millions ñu la 65 millions ngi nii doo dem bëre te booy ñoo jox ci télé yi naan damaa bëgg a teral sama yaay, damaa bëgg a tabax kër.
Ku jóge ci waaw booy ma wax la dara, Diop 2, Diop 2 bu jógee yëmbal kenn du des.
C'est 65 millions lu mu mën a bari ba ci 65 millions yi daa tuuti.
Laay daa ndaw.
Waa Jimbori nag baal li nga
Kaay waa xaaral tuuti, yow xam nga làmb, yaa ngi wax làmb mais xanaa maîtriser woo làmb.
xam naa la amu kay.
Làmb dong moo mën ci Sénégal benn ngoon nga takk ci jabar yóbbu sa yaay Màkka tabax kër.
Mën na ne waaw, mën na ko kay.
Làmb ka man am na wala amul?
Waaw.
Xoola bu Diop 2 jógee yëmbal kenn du des, te bu Liss Ndiago jógee ñun jàmm gën kenn du des.
Mais wax nga dëgg de loolu nag ko non combat xam nga loolu ban combat la? Modou Lo Balla Gaye dëkk bee Mbambaay.
Waaw, non déedéet, yow xamuloo làmb.
Waaw dëgg la mais nag 65 baax na nag.
Làmb fu mu toll nii xoola jaañnaar bu njëkk ba million million la woon, mais million nekkatul million.
Mais booy bu ñu teelee laaj 100 millions kon seen yeneen combat yi dina métti ci promoteur bi de.
Dégguloo yow.
Baye Ndiaye da lay mere de.
Non non, Tyson dama lay wax dara, Tyson Tey Modou Lo Sa Thiès bi, ñaata nga dégg ñu ne Modou moom la laal?
Waaw. Modou 145 xaw ma. Kee ne 100.
Xaw ma 180.
Waaw, Modou 180. Kële ne 100. Sa Thiès 100 millions.
100 millions.
Waaw.
Waa léegi loolu Loolu doxa déedéet.
Mais ñooñu ay VIP lañ.
Xoola, ma wax la benn affaire. Tey Modou Lo day duy stade ba mu fees del, du noonu? Ama Baldé doo ko tëgg perte, day duy stade ba mu fees del. Comprendre ngi nim la? Balla Gaye nag moom mooy daj dëpp gi. Siteu noonu, du dëgg? Mais am na ci yeneen mbër yoo xam ni munuñu indi ci stade dara. Bu ñuy bëree, xam nga kan mooy ñëw? Waa kër imam bi ñooy ñëw, te imam ba lañ rus ak ñu rus yaayam. Yaa ngi dégg? Kese ñoom la lay indi.
Kon léegi Jimbori da ngaa bëgg a wax ni léegi mbëru léegi yi doonul ci dañ maa daan diw, mais ci mbooloo la quoi.
Xoola.
Mbooloo mooy indi sa kese.
Ma wax la dara. Tey booy seet, am na ñu fi nekk ay mbër yoo xam ni boo tey mbër yooyu ñoo ëpp doole ñoom Liss Ndiago fuuf. Li ñu bëre ñoom Liss bërewuñ ko.
Waaw.
Te kenn du leen tëgg, ñoom Liss la ñoom Liss sax la ñuy dëkk. Xoola, léeg-léeg mbër naan Liss Ndiago na ñoo ma may ko sens. Est-ce que xam nga Liss Ndiago moo koy may sens?
Ah bon?
Waaw, parce que am na mbër yoo xam ni buñ la joxee combat mënoo jaay 5 millions billet. Yow la ñu may sens wala yaa maye sens?
Ok.
Boo dajeeg Ada Fass, Ada Fass mën a jaay 50 millions billet, yow mënoo jaay 5 millions. Ada Fass.
Waaw.
Ada la may sens. Du dëgg?
Waaw.
Tey dama lay wax benn affaire. Ndiago boo ne woon Ndiago, boo ne woon Diop de Liss Ndiago, billaay wallaay dootoo dégg benn làmb.
Mais lu tax kon Liss
Pour moom mooy leadership seen écurie de.
Daa ab mbooloo.
Seen écurie de.
Daa ab mbooloo rek. Mbooloo rek.
Parce que général bu Malika nga.